Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ki seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen nuyu, fas yéene defal tënkub xibaar tey samedi di 25 février 2023. Ñu tàmbali kook xibaaru biir réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall démb tabb na ay membres yu bees ci Office national de lutte contre la fraude et la corruption, muy OFNAC. Ki nga xam ne nag moom mooy vice président bu yees bi, moom mooy Babacar Ba. Yeneen ñi nga xam ne it tabb nañ leen, ñoom ñooy Amady Ba di magistrat à la retraite, Abibatou Youm Sibi di magistrate à la retraite, Birane Niang di magistrat, Cheikh Amadou Bamba Niang di magistrat, ak Aline Badara, professeur assimilé en sciences politiques, ak ki ñuy woowee Samba Gueye. Ñoom ñooñu la ñu tabb bees nag, kon bokk ci boobule institution ci ab mandat boo xam ne dina toll si 3 at yoo xam ne mën nañ ko renouveler. 30 sapeur pompier yi Sénégal yebaloon fële ca Turquie ngir ñu dem jàppale leen gannaaw bi nga xam ne nag suuf si yëngu moo fa amoon ba nit yu bëri ñàkk fa seen bakkan, ay yàqu-yàqu yu bëri amoon fa. Ñoom nag, gannaaw bañ fa defee 10 fan, ñibbisi nañu démb. Ki nga xam ne sax moo leen teeru woon moom mooy ministre de l'Intérieur ak kii di ambassadrice bu Turquie fii ci Sénégal. Moom moomu la sax béggoon na loolu ci li nga xam ne moom mooy li Sénégal def, kon dem jàppale leen foofule ca Turquie. Daanaka sax moom dafa kontaan ba xaw naa génne ay rongoñ. Kon foofule ca aéroport nga xam ne ñu ngi fa doon teetu 30 sapeur pompier sénégalais yooyu. Xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Nigéria. Foofu nag bésub tey bi élection présidentielle bi tàmbali na fa, kon ñu fas yéene tabb ki nga xam ne kon moom moo war a jiite seen réew ci at yi ñu jëm. Ki nga xam ne nag moom moo fa nekkoon njiitu réew di Muhammadu Buhari, toll ci 80 ans, moom nag du bokk ci yile élection gannaaw bi nga xamee ne sax def na ñaari mandat foofule ca boppu réew ma. Élection présidentielle boobu nag di am si jamono joo xam ne dëkk ba mu ngi jànkonteeg ay jafe-jafe ci wàllum koom, wante itam ci wàllum kaaraange. Ca Mali, lu toll ci 13 civil la fa ay defkatu ñaawteef faat alxemes ci dëkk bu ñuy woowee Kani Bonzo, diggam toll ci 10 kilomètre ak lii di Bankass ci région bu Bandiagara ci centre bu Mali. Gannaaw bakkan yooyu nga xam ne nag faat nañ leen fa, ñi nga xam ne moom mooy defkatu ñaawteef yooyu nga xam ne ñu ngi yorooni ngànnaay jot nañ fa taal ay kër, wante itam sàcc fa ay jur. Union africaine ñaawlu na kàddu yi nga xam ne njiital Tunisie di Kais Saied yëkkati na ko teg ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy migrants clandestins yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo ci Afrique subsaharienne. Moom nag nee na ñoom daal ay violence ak yi ni mel daal la ñuy indi foofale ca dëkk ba, te loolu kenn mënu koo nangu. Ba tax sax kon mu ne woon dinañ amal ay mesures yoo xam ne mesures yu urgente la jëmale si yooyule migrants yu Afrique subsaharienne. Lu jiitu Union africaine di ñaawlu yile kàddu sax, am na ay ONG yoo xam ne jógoon nañ ngir naqarlu ko. Xibaaru bitim réew, benn ponk lay doon, muy guerre ba am ci réewum Ukraine at gannaaw bi nga xamee ne kon ñii di Russie songu nañ leen bile xeex. Fi mu nekk nii nag, institution internationale yi daal dañuy xool ana naka la ñuy def ngir nag mun a tabaxaat boobule dëkk nga xam ne yàqu-yàqu yi bëri na fa. Ñu njortu sax ne loolu mooy doon tabax bi gën a mag gannaaw ay yàqu-yàqu yu am ci ab dëkk depuis Deuxième Guerre mondiale ak léegi. Dañ koy jeexal ak xibaaru sport. Abdoulaye Thiam mi nga xam ne moom mooy président bu Association nationale de presse sportive bu Sénégal, moom nag la ñu tabb muy président section Afrique bu Association internationale de la presse sportive. Li ni mel nag mu ngi am gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon amal septième édition bu congrès boobule mbootaay te mu doon amee fii ci Ndakaaru. Moom nag ñu tabb ko ci loo xam ne moom mooy consensus, maanaam ab wot amul, dañoo waxtaan kon ba d'accord ca.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.